Samedi 27 ci weeru février atum 2021, mbokki dalee nag jàmm ci bët set.com. Ousmane Sonko ñàkk na malaanu kiraayam ga de. Ay waay, lii lu mu doon nii tamit. Mani immunité parlementaire député Pastef gii la Assemblée nationale fokkati ci moom, ni ko coppit teg fële. Ousmane Sonko amatul lu koy aar de. Ay naataangoom daal ñoo def lu ni mel, jël ko jébbal ko yoon. Waaye du ñëpp de. Nga ni député opposition bi ak noona li ñëy fekkee wuñ ko. Walf Quotidien ne ñoom dañoo gedd daal di boycotté séance plénière bi, ndax nee nañ li ñuy def seen naataango bi du dëgg du yoon, yëfu caaxaan la te duñ ci takkal seeni loxo. Journal bi ne Serigne Mansour Sy Djamil de génnul, ndax moom daa toog voté non, maanaam àndul ci lii député majoritaire yi bëgg a def, maanaam député Macky Sall yi. Enquête yéene kaay ni lalle nañ malaanu kiraayu Ousmane Sonko, te loolu sax boo seetee ba seet moo nekkoon obstacle bu mujj bi Assemblée nationale naroon a def. Laas ngir dëggal li ni mel ne l'étau se resserre autour de Sonko. Journal Le Quotidien yokk ci ne mujjub Ousmane Sonko ngi ci loxo yi may bëgg a lim: section de recherche bu gendarmerie nationale, Assemblée nationale, procureur Serigne Bassirou Gueye ak juge Mamadou Seck. Vox Populi feelu ko ne njiital Pastef gii de léegi de wuyoo ci waawu juge d'instruction huitième cabinet bi yor wàllum tuuma siif ak menace de mort gi Adji Sarr wax ne Ousmane Sonko moo ko ko def. L'Observateur ne li leer te wóor mooy immunité parlementaire bi yëkkati nañ ko, te juge bi mën naa convoquer Ousmane Sonko saa yu ko neexee. Critique yéenekaay ni njiital Pastef gi ay fanu libertéem dañ koy compter. Ñu jàllati xool mbas mi lim fi def ci toj-toj. 8 doomu aadama faatu ne, 224 cas positif ak 50 doomu aadama yi nekk ci cas grave ba nekk ci réanimation. Li doy waar kay mooy maître Oumar Youm mi bañ bay bërëngu ne du vacciné wu contre Covid 19 bi. Waa li lu mu doon tamit, ragal piqûre la wala daa am lu ci rax? En tout cas li am ba des mooy ministre des infrastructures, transport terrestre ak désenclavement, ci gàttal maire Thiadiaye, nee na dee du ñàkku. Waa lii tamit ku ci mën dara? Waa ji daal nee na ragalul sax ñàkku wala ñàkk a wóolu vaccin bi, waaye bi mu juddoo ba léegi mu ngi ñàkku, yaramam gi yépp dañ koo jamati jamati ay piqûre ba amul fenn fu ñu mën a bënn ci moom. Le Quotidien moo ñu koy xamal. Journal bi ne ngóor si yum xamul sax ëllëg ni muy xoolee njabootam, jabaram, ay doomam, conseiller municipal am wala sax waa dëkkam ñi nga xamante ne ñoo ko faloon, ba tax muy xaar ñépp vacciné wu ba noppi mu daal di joxe boppam. Lu bees amatina de, Dambo jàpp nañ ko ca place de l'Indépendance, mook Abdou Karim Gueye, ñu gën koo xam ci Karim Xrum Xax. Dambo ndaw ki SEMS bi bokk ci coalition citoyenne Le Peuple, yoon teg na ko loxo ci toogaanu ñaxtu bi ñu naroon amal tey ca place de l'Indépendance te préfet wu Ndakaaru tere woon ko. Waa jàpp gi tamit ba kañ rang muy gaaw ku des.